يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, xariti doomu ndey, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci àddina, di topp darsu addurarul lawaami, ànd ko quraul xadim fii ci maktabatu Cheikh il Xadim, di ko defee ci ndigalul jëwriñu kër gi, Sëriñ Moustapha Jatara. Nu ànd nun ñépp tam di ko defee ci ndigalal xalif général des mourides, xafizahu llahu wa raahu, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñ kàddu nekk kàddu yiw, daray bakkan bañ cee dugg, daray seytaane bañ cee dugg, lépp di njàngale, lépp tam di njariñ. Li ñu tànn tam muy jàngale alquran ak jàng ko, Yàlla defal ñu ci ndam, tasaare leer gi ak njariñ li ci biir réew mi. Ñi ngi tey kon ba tey ci buntu, yaakaar naa ni mooy buntu bu mujj nag, ñu war a nag dugg ci li ñuy tudde badal. Tey nag ñu ngi ci kon buntu bi mujj ci buntu hamza. Wax naa la ni njànginu alquran ci maqaari yépp, baat ba ca gën a lëj li, xaraf wa ca gën a jafe, gën caa indi problème, mooy xarafu hamza, ndax daa bari wuute, rawatina nag diggante Warsh ak Qaaluun, ñoom ñaar ña bokk, ndax Qaaluun moom day wuuteeg Warsh ci yu bari ci ay àtte, waaye léeg-léeg ñu dëppoo, yi ñu génn yépp dañ ca dëppoo, waaye ñaare dañuy wuute lu baree bari ci àtteb hamza. Ci bunt boobu lañ nekkoon, war ko tëj tey insha allahu taala. Faslun, ba tey teqat lay waxa ngi. Wal istifhaamu in takarrara fa sayyiri thaniya minhu xabara. Faslun, luy teqat lay waxa ngi. Wal istifhaamu, ba tey mi ngi ci buntub istifhaam. Istifhaam mooy hamzatul istifhaam lay wax, mooy hamza ji laajte. Kon génn gu ñu jëñ doon wax ci dars bi weesu. Bu fekkee nag istifhaam in takarrara dafa répété wu, maanaam dafa baamtu, dafa baamu, ndax des na laaj laajaat ca kaw laaj ba. Xam nga ida mitna wa kunna turaban, ki la koy wax day laaj, waaye a ida mitna ñaari laaj yu tegaloo la, ndax bu noon ida mitna rek day laajte, waaye bu la nee a ida mitna day laajte ca kaw laajte ba. Loolu mooy takarrurul hamza, takarrurul hamzatul istifham. Bu boobaa tam dégg gi da lay dimbali ci àtte bi, dégg gay tax nga xàmmee ko ak li muy nirool te du ko doon. Kon bu fekkee maanaa mi mooy laajte, ñaari laajte yi toftaloo sësaloo, waxuñu baat bi am ñaari laajte, waaye ñaari araf yi laajte, ndax ida mitna da doon laajte, a ida mitna moom it ah nga dolli ko waat ca kaw. Ñaari laajte yooyu la tegale. Mu ni wal istifhaamu, hamzul istifhaami moom ci boppam, istifhaam ga in takarrara, bu fekkee dafa limu, dafa baamtuwu, fa sayyiri thaniya, mu jëlal ñaareeluk listifhaam ga def ko xabaraa, muy xabar. Mu mel ni kon ida mitna kon dafa mekk, dafa wëlbatiku nekk xabar ba a ida mitna a ga duggee la ida mitna nekk xabar, ndax laajte dafay sottiku ci xabar, waaye laajte du sottiku ci laaj. Kon nag laajub ñaareel ba da nga koy soppi xabar, Laajub jëkk ba nga saxal ko mu nekkub laaj. Yaa ngi dégg de? Nañu indi misaal ndax ñu dégg ko. Moom bari na ay misaal ci alquran lool, ndax am na lu mat 11 barab ci biir alquran yoo xam ne lii ma nga fa. Waaye barab yooyu la muy bari bari, a inna, a ida moo ca ëpp, ndax day baamtu. A ida, a inna, fu mel ni a ida kunna turaban, a ida kunna idaman wa rufatan, wala a ida dalalna fi l ard, wala a inna la mardudun. A ida, a inna. A inna la mabuusuun, ma ngoog yooyu la. A inna la mabuusuuna, baat yooyu ngay gis kon. Boo xoolee dama laa tënkal yi mu gën a bari mooy a ida, a inna. Am na nag a innakum, loolu dafa am àttey boppam yoo xam dana la ko indil. Waaye jàppal ni kon 11 yoon yaag benn, soo delloo ca saraaya wala nga dellu limal ko sa bopp ci kaamil bi, 11 yoon yaag benn ya mu dikk ci alxuraan yépp dafay nekk toftaloog ay laajte. Su boobaa atte bi mooy fa sayyiri thaniya, defal gum boo ko defee nag moom saaniya nga def ko, kon loo comme lu muy doon day nekk xabara. Waxagula atte bi lafzan, xukman la la wax. Xukman, xukmu bi mooy def ne def nga ko xabar. Waaye noo koy defee nag? Noo koy defe? Noo koy jànge? Noo koy jànge? A ida, a inna, a inna, da ngay tasxiil genn gi, a inna, bu boobaa da nga koy delloo ca cosaanal ñaari hamza ya ci benn baat. Waaw, nga koy delloo. Kon moo tax jékkiwut di la wax nan nga koy war a jànge, waaye dalay wax benn bi atteem fii bi ñu dajee ñoom ñaar. Ndax jàngaloon na la ca dars ya weesu ñaari hamza buñ dajee ci benn baat, hamzatayni fi kalimatin waxida. Kon da ngay jël benn bi tasxiil ko, bi maana a inna, doo wax a inna, da ngay wax a inna. Jàngaloon na la loolu. Waaye bu ñaareel bi moom doo ko def. Lu tax nga mën koo tasxiil? Parce que da nga koo def xabar. Waaye boo ko deful woon xabar, ñaar ñépp di hamzul istifham, bu ci ne da nga koy jàng-njàngum sax. Ndax hamzul istifham, hamzul istifham boo ko indee mu nekk hamzul istifham ni ko bu njëkk bi nekkee, kon da nga naan a inna. Soppi gi nga ko soppi xabar moo tax benn bi nekk des di istifham, set wi ci genn gi nag nga mën koo tasxiil. Kon léegi doy na rek mu ne la fa sayyiri thaniya minhu xabara, pour nga am sañ-sañu man koo def nag a inna. Leer na loolu, leer na, ma baamtu ko. Faslun wal istifhaamu in takarrara. Istifham boobu nag in takarrara, bu fekkee dafa baamtu, fa sayyiri thaniya, pour noppalu atte atte bu dëgër, mu jëlal gu ñaareel ga minhu ca ñaar ñooña xabara, mu nekk xabar. Waaye atte bi nag am na exception, am na exception ci namli ak fawqa ruumi, mi ngi ci jublu ankabut. Naml ak ankabut moom dafa ñëw nekk a innakum, mu ni su boobaa moom da nga koy aks, da nga koy aks mooy ni nga atte woon fii ngay def safaanee fële, da ngay wax a innakum. Su boobaa aks bi ngay def. Ma jàng bayit yi, waa kishu, maanaam sofaane ko, na mel ni kon xabar ji mooy bi jiitu, laaj bi mooy bi mujj.
Fi namli bi ca na mu ñëwee ca naml, na mu ñëwee ca naml mooy innakum la taatuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Innakum la taatuuna alfaxishata, foofu bokkul ak fële mu ni foofu da nga koy aks. Muy benn. Fawqa namli mooy ankabut, mooy a innakum la taatuuna arrijala shahwatan min duni nisa. Ñaar ñooñu nag da nga koy aks, maanaam doo ko defee nee, da nga koy safaane. Lu tax loolu? Moom lu mu la indil dala indi sabab bi li kat bihi, ndax bind giñ ko bind bil yaa i ci yaa. Soo dee jàng rasmu a innakum jooju yaa nga koy binde, doo ko binde alif. Lu tax mu ni amul benn sabab lu dul noonu la dikk fil marsuumi ci niñ ko rasme. Xam nga rasmul quran lu ñuy topp la ci qiraat, benn la sax ci charte yi ñuy saxale quraanuk alquran, muwaafaqatu rasm. Rasmul quran nag boo gisee ñu tudde ko rasmu, rasmu ci arab mooy dessin, du bind. Alquran kenn du ko bind, dañ koy dessin. Alquran dañ koy dessin, kenn du ko bind. Doo wax ni axuttuhu wala aktubuhu, da nga naan arsumuhu rasman. Lii ngay jàng ci bind alquran rasmu lañ koy tudde. Rasmu nag, dessin nag mooy nga fekk leen ni mel nga koy toppandoonam dikke. Bind nag mooy kii bind na ko na mu ko déggee binde ko noonu, yow nga déggee ko na nga ko déggee binde ko noonu. Yow da nga koo yaxal, kee yaxal ko. Mën nañoo bañ a bokk ab yax, waaye ku ko liir ñoo bokk maanaa. Su ma nee qara'tul kitaaba, qara'tul kitaaba, kii ñëw bind qaaf ra alif teg ca hamza kii ba ca kaw, hamza ga ca kaw, def taa, def alif laam kitaab kaaf taa, def alif dagg ko def baa. Keneen ki ñëw def qara'tu, mu def raagi def nibra teg ca hamza ga, def ca taa, alkitaaba mu teg kaaf, jël hamza ga lekk ko teg ko ci kaw, def baa bi. Ñun ñaar ñëpp li ñu wax benn la, ni ma ko jànge ak ni ko kii jànge benn la, waaye li ñu bind du benn. Léegi nag li ciy dëgg mooy mushaful imaam, moom lañ koy tuddee mooy mushaful usmaani. Mushaf boobee nan la fa nekkee, lu tax ñu koy bàyyee na mu nekkee? Parce que bu xel demoon ci di ko binde na nga ko dégge, kon xel day dem ci nga jàngee ko na nga ko dégge. Su boobaa alxuraan dootul am ak sax goo xam ne ñëpp dañ cey dëppoo. Kon nañ ko binde noonu nga ko dégge. Nañ ko binde nag léeg-léeg nañ ko binde day topp xawaa'idu mbindin yi ñu xam ci luxul arabiya, léeg-léeg du ko topp, léeg-léeg du ko topp. Maanaam lu tax rahmatu nga binde ko ñaari tomb, lu tax gee nga binde ko ha, lu tax sunnatu nga binde gi ñaari tomb, bee nga binde ko ha, lu tax ni'matu noonu, lu tax nga binde gi ñaari tomb, gii nga teg ko ci kaw ha, amul benn explication lu dul nii leen ko fekkee, nii leen ko fekkee. Ba ma koy jàng daal nii laa ko jànge. Waaye rahmatoog rahmatu ñoo bokk maanaa nag, ni'matoog ni'matu ñoo bokk maanaa, sunnatoog sunnatu ñoo bokk maanaa. Amul benn asar ci ñaar ya la muy firi. Kitaabu ak kitaabu nga binde ko fii, dagg ko fii, aj ko fii, benn dong la, ñoo bokk maanaa. Kon loolu mooy rasmu bi, mooy li ma doon bunt bi ma doon indi ci li tax ñu génne ci ñaar ñi. Daf ni li kat bihi, ndax bind giñ ko bind bil yaa i ci yaa fil marsuumi, ci li nga xam ne des koo rasmu, maanaam dafa dikk ci téere bi mushaful imam. Kon ñaari bayt yooyu loolu moo tëjoon bunt boobu. Ñu war a dem nag ci ba ca des, alqawlu fi ibdaali faa il fi'li, boobu beneen bunt la, insha allahu moom lañ ciy teg. Kon ma baamtu ñaari bayit yi ci baamtuk leeral. Faslun wal istifhaamu in takarrara. Istifham nag in takarrara bu baamtoo.
Maanaam laajte, ab laajte ñëw togaloo kub laajte. Fa sayyiri thaniya minhu, na nga mujjal gu mujj ga ca ñaar ña xabara ab xabar. Bu jëkk bi na nekkub laaj, bu ñaareel bi bu mu nekkub laaj, na nga ko jox àtteb xabar. Xabar nag xam nañ ko, mooy joxe xibaar ni nangam am na, bokkut ak ndax nangam am na. Boo ne nangam am na, nga ni jaa muhammadun, loolu xabar la. Jubluwul ci xabar, xabar ga nekk ci mubtada la ngay jàng de. Mi ngi jublu ci xabar jumla ji ci boppam, andi xabar ak jumla ji nekk jumla istifhamiya. Jumla istifhamiya mooy jumla joo xam ni kiy laaj moo bëgg a xam ca kamiy laaj ndax nangam am na, mooy jumla istifhamiya. Jumla xabariya mooy jumla joo xam ni kay xamle daa bëgg a xamal, daa bëgg a wax kamiy xamal ni ko nangam am na, laaju ko, da koy wax, da koy xamal ni nangam am na. Mu ne bu ñu toftaloo ñoom ñaar nag, wëlbatil gu ñaareel gi def ko xabar. Waaye nag safaanal loolu li mu la wax ci naml ak fawqa ruumi. Fawqa ruumi mooy ankabut, indil naa la ñaari barab yi. Safaaneel ko, bul jëfe àtte bi, jëfal contraire li mu la wax nii. Soo ko defee nga laaj ma nag lan moo ko sabab, ma ne la sabab bi mooy rasmu. Ndax rasmu nan ko fekke, téere bi nan fekkee rasmu am na lu rëy ci ñun ci wuute ci qiraa, te lu tuuti la ci rasmu. Ndax rasmu moom wax naa la ko, am gu mu am solo ci saxal ilmul qiraat. Mu ni kon li kat bihi, ndax bind gañ ko bind bil yaa i, ñu binde ko ak yaa. Kon bind giñ ko binde yaa dafa tax ñu génne ko, léegi amatoo ñaari hamza. Kon genn gi daa set, genn gi setul. Kon rasm bi rek moo leen teqatle ba nekkatul tey ñaar, parce que fële da ngaa topp ñaari hamza, fii nag toppatoo ñaari hamza, hamza ak yaa la. Kon nag da nga koy safaane. Lu tax? Ndax yaa gi moom mënta nekk istifham. Bi mën a nekk istifham mooy ban? Hamza bi. Kon nag da nga koy safaane, da ngay jël bii def ko lee, jël bee def ko lee. Fil marsuumi, ci li ñu rasm, mooy al mushaf al imam. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ay ca bismillah. Defe naa def nañ ñaari darsi, dañ doon tàmbali rek dañ
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص.